Maay Pape Diaw, Pape Birane Diaw, doon enseignant, dëkk fii si Guidakhar. Ah, xaw fee yàgg tuuti. Waaw, servir nañ fii si dëkk bi ba pendant xanaa lu mat 15 wala 16 wala 17 ans comme enseignant, nekkoon si école Guidakhar bi. Amoon fi aussi ay responsabilités si poste bi comme président comité de santé pendant période boo xamante ni xaw na yàgg, macha Allah.
Man maay Alassane Diouf, madame Guèye, ICP Guidakhar. Maay infirmier chef de poste bu Guidakhar. Ñoo fi nekk di faj. Am naa tamit sage-femme. Man ak sama sage-femme ñoo fi nekk di relevante. Bu fi nekkul, man maa fi nekk. Bu fi nekkee, ñun ñaar aussi dinañ fi nekk. Bu fi nekkee, mooy gérer maternité bi, man ma gérer infirmerie bi. Cela veut dire yeneen consultation générale yépp maa koy gérer. À part loolu, maternité bi moo koy gérer.
Loolu yëpp ñu gërëmee ko population bi nga xam ne ñoo ñu ko may rek, parce que seen mandat la, ñoom ñoo ko moomoon. À chaque fois bu renouvellement masaan jot rek, ñu jëlaat ko joxaat ñu ba ñu am loo xamante ni bayoon nañ ko fi, liggéeyoon nañ ko fi, waaw, nekk fi ay at ba jamono aussi ñëw, ñu jël ko daal di ko joxaat, delloowaat ko population bi, ñu jox ko suñu frère muy El Hadj Seye. Ma koy gërëm au passage, comme ni ma leen ko waxee woon. Man ñu mel ni bu ñuy waxtaan toujours damay wax ni santé comme moom moo ko yore, du ma si wax dara, damay préféré bàyyi ko moom wala may wax daal si ndigalam, waaw.
Man maa ngi fi ñëw 1er avril 2011. Def naa fi 10 ans, macha Allah, macha Allah. Waaw, bi ñuy doog a ñëw noonu, problème mu fréquentation amoon na fi, parce que poste bi côté bële la woon. Xam naa Pape Diaw ñëwoon na sax si historique bi. Côté bee la woon. Xam nga foofu amul woon noonu sutura, parce que benn chambre lépp nekk ci biir, mu ndaw. Jigéen ñi daaw ñu fa bëgg di fréquenter affaire yooyu. Mais district daj na ci lu nekk daal ba mu doon tane. Ñu toog fa presque 2 ans, après ñu toxu si fii. Bu ñu toxusee fii tamit, ñu ñëwaat di defar ay causerie, ay lii pour nit ñi di fréquenter fii, parce que gouvernement bi tabaxal leen poste bu ñuy wax ay presque 50 millions ak ay matériel am, ñu ko fiy bàyyi di fréquenter ji feneen, te li ñuy wuti feneen rek moom la ñuy fekk fii.
Poste bi, si lu ñu jàpp, Guidakhar officiellement ma ngi am poste santé dans les années 86, 87, 88, ndax jamono boobu mooy période bi nga xamante ne état envoyé na fi, même bu fekkee ni sax site bi ba amul woon locaux yu fonctionnel, mais au moins période boobu amoon na benn état envoyé na fi agent boo xamante ni boobu étatique la. Donc moo tax ñu jàpp ni boobu la Guidakhar am lu ñuy wax poste santé. Ma fàttali tuuti ni suñu zone bi, avant Guidakhar di ko am, Xare moo fi amoon poste de santé boo xam ne état daf ko reconnaître dans les années, mën naa wax 70 presque. Xare amoon na ko, parce que man bi may jàng, bi may dal école di jàng, Xare laa dal école CI, fa laa defee sama cycle élémentaire. Te Xare amoon na poste boo xamante ni bu fonctionnel la, ay agent étatique di fa nekk. Mais àdduna dox ba finalement poste boobu tëj, ñu mujjee waat ko ubbi fii. Mais lu ñu mën a jàpp daal, dans les années yooyu la Guidakhar am poste boo xamante ni poste bu fonctionnel la. Bon, avant loolu nag am na lu ko fi jiitu woon. Kooku bon, xëy na boobu sax ñun xëy na gën nañu nekk ndaw, mais daawoon nañu gis activité yoo xam ne daawoon nañu ko mën si wàllu santé. Ku mel na suñu benn jigéen wala suñu tante bu ñuy wax Maimouna Diaw, muy yaayu ñoom, yaayu ñoom Makhtar Mbengue, ñoom Ousmane Mbengue, nekkoon na fi, daawoon yëngatu si wàllu santé. Mais loolu peut-être ni ñu ko mën a jàppee ak kii bu ñu si am ni actuellement, du ñuy wax ni peut-être xëy na ay activité wu case la woon rek, waaw, mais du woon loo xamante ni lu kii la. Defoon na ay formation si wàllu santé après ñu def, waaw. Donc daal ñu jàpp ni daal si année yooyu daal la ñu créé poste santé wu Guidakhar. Si kaw loolu agent bari na, agent yoo xamante ne depuis boobaak léegi jaar nañu fi di fi wutante, parce que comme ni ñu ko xamee rek, service état la, nit ñi dañuy ñëw di dem, ñu leen di remplacer. Bon, boobu ba léegi nag mu ngi dox. Ku fi njëkk a ñëw, agent bi ñu fi njëkk affecté, mu ngi tuddee Samb Penda Sow. Samb Penda Sow la tudd, mu ngi dëkkoon Saint-Louis, Ndar la dëkkoon, nekk na fi. Malheureusement nag kii bi mënuñu xam exactement ku nekk lan nga, ban temps nga fi def wala yu mel noonu daal, parce que ñooñu aussi daf ñuy xaw kii, mais xamoon nañu ko bu baax daal. Vraiment moom nekkoon na fi, après benn instant mu dem. Finalement mujjoon na nekk major sax au niveau de l'hôpital régional de Saint-Louis et malheureusement après mu mujj décédé.
Bari caaga mbaar dem Kajoor, dafa Yaasin Tanoor mu jël tay Yaasin mu ne waaw di teeje teeje ko waaw. Bari caaga mbaar dara sa waa bi xeex ba ci Wakaam, jël fi koy ndooy Demba yóbbu ko Waalo, mu jël bëri yi mel ni koy ndooy Demba muy juus Waalo.
Kon nag yéen mbokki Sénégal, bay leen noog Njaajaan Njaay. Réew yaa ngi xëccoo Njaajaan Njaay, waaye gannaaw Njaajaan Mengeñ booy laa doon Njaajaan Njaay Waalo la faloon bay leen moom Njaajaan Njaay mi gàddaay Makka ki sërif la loggar la Joob la sërif la am soora la barak la ndax moo jëkk fal Waalo.
Wax dëgg Yàlla, man Vieux Niang lañ may wax, mais Abdoulaye Niang mooy sama tur dëgg-dëgg. Man nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi juddoo gi Dakar, yaroo fi, fi laa màggee ba jóge fi génn jàngi métier. Tailleur laa njëkk a def ba mën ko lool. Yàlla dogal ma bàyyi ko, jóge fi, ñëw dem Mbundoom barrage, fa laa nekk parce que sama papa moo fa yoroon ay tool. Bi Yàlla dogalee sama papa gaañu en 1971, fekk maa ngi Dakar, ma ñëw ci dëj bi. Bon, bi ma ñëwee, bi dëj bi jeexee, ma ne damay retourner dellu Dakar, mais sama yaay insisté ni pour ma toog continuer ci tool yi. Ma bañ, ni ko man am naa métier ba fi mu ne bu ma delloo rek dama war a beru. Mu yërëmtalu ci yu mel noonu, samay maam ak samay nijaay ñoom jàpp ci, jàpp ci ba ma ni naa toog. Ma ni ko nag bu campagne jeexee damay dellu. Mu ni ma waaw. Campagne jeex, Yàlla dogal am naa ceeb, ma ne damay dellu. Mu ni ma, mu indiwaat yërëmtalu woon boobu encore, téye ma fa, téye ma fa ba ma xool xam ni man maa ngi gën a perdal quoi. Man xëy benn jour, tàgguwuma ko sax quoi, dama xëy benn jour rek préparer sama voyage dem Mauritanie. 92 laa dugg, laa gën a dugg ci mbay daal ba fii may waxee ak yéen daal. Bon, mais nag départ mbay mi metti na parce que mag sama benn xarit sa nijaay ñoo nekk ndoowoon. Moom muy dellu, ma ni ko man delluwuma. Mu ne ma comme delluwoo, man sama tool dama koy bàyyi ak yow. Ma continuer noonu, ma continuer ci mbay mi metti, lu ne daj naa ko man, souffrance naa ci lu ne, gor naa pour journal, yeewu naa napp moom dama ko daan def de midi ba 3 heures, maa ngi ci gattaxu CFM bi di napp.
Ah, Adja Mare wax na dëgg, ndax Sénégal yëpp Waalo jëkk am buur mu Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay nag sërif la, lamtooro la, barag la.
Wax nga dëgg waay Cheikh.
Njaajaan Njaay Xusey maamam. Xusey moo jur Abi Samsi, Abi Samsi jur Imaar, Imaar jur Umar, Umar jur Boubacar Umar. Boubacar Umar moo toj Gànna, jublu fa Adaan Sall. Adaan Sall may ko doom bu ñuy wax Faatumata Adaan Sall. Mu jur ma Amadou Lamine, moom la ñuy wax Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay nag ak Mamadou Mbaye Aïssa Daaro, 50 barag Waalo ak juróom-ñeenti barag. Moom lu ñu Waalo 625. Soo demee dama sa Ndar te 1854.
Kon nag Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam. Kon nag Njaajaan Njaay Waalo
Te bërëg Waalo yooyu moomee Waalo. Booba Waalo démb la woon. Booba di baa ngi tasi neer ci gannaaw Ganjool.
Ñu daan ñu lebal fii 700, ñu lebal la ko pour boo bayee nga fayee ko saaku ceeb. Ñu di la ko lebal fii. Lebal nañ ma fi genn wàllu saako engrais urée, ni ma boo paree nga jox ma saaku ceeb wala nga bàyyi ko fi. Aw ma choix, ma nangu. Nekk ci yooyu di naxante, di naxante, di def samay taaba taaba, di def noonu noonu noonu, ba Yàlla dogal Bés ni tey ma mënal sama bopp ba kenn dootuma financé, maay góorgóorlu sama bopp. Fi mu ne nii lépp lu ma bay, dërëmu kenn nekku ci, maa ko moomal sama bopp. Mbay mi nag metti na, parce que comme metti na bi mooy comme ni ma leen waxoon rek, mënuloo ci am lu nga xam ne lii boo amul daal sa xaalis, mënuloo ci am li nga bëgg. Et puis amuloo terrain yu yaatu, comme ni ma leen ko waxoon. Fii lu nu mën a dimbali rek, place mbay la, mën nga fee jóg. Mbay ak napp moo fi nekkoon. Léegi mën naa ne mbay mi moo ëpp doole, mais li la koy mën a may mooy nga am suuf bu yaatu, am bon ay financement ak yooyu moo ko. Te Guidakhar, li ma leen waxoon démb rek laa leen di wax, li ko gën a mën a développé mooy aménagement bu normal rek, parce que fi nu nekk ay tool yu tuuti lañ yor, li ëpp yëpp dafa accidenté. Te li mu accidenté, CSS moo nu ko teg, mu jël suuf normal bi jox nu fi accidenté. Alors nu fiy nekk di coppar coppar yi nii. Aménagement mbagg tool yi ma yor yëpp, bu fekkoon tey dañ fa demoon ba ngeen gis ko, lépp mën naa leen woon ak lu muy bari yëpp, ay kii rek, binet, pelle.
Yóbbu ko Waalo, mu jur buri Yirim mel ni koy doo demba muy juus Waalo.
Kon nag yéen mbokki Sénégal, bay leen noog Njaajaan Njaay. Réew yaa ngi xëccoo Njaajaan Njaay, waaye gannaaw Njaajaan Njaay mengeñ booy laa doon. Njaajaan Njaay Waalo la faloo woon. Bay leen noog Njaajaan Njaay mi gàddaay Makka kii sëriif la, loggar la, joof la. Sëriif la, lam tooro la, barak la, ndax moo jëkk fal Waalo. Njaajaan Njaay Fatmata Sall lañu wooye yaayam. Almaami la Fuuta jëli naan la dinar lam tooro la ngeen barak la falu na ci Waalo. Kon nag Njaajaan Njaay Fatmata Sall yaayam. Njaajaan Njaay mengeñ booy laa doon.
Njaajaan Njaay moom na Waalo 16 at, Seex Saala moom Waalo. Bari barke moom Waalo 20 at.
Man maay Bougouma Diaw, nekk doomu Djidakhar bu nga xam ne moo jëkk ñëw nekk directeur école Djidakhar si 1986, dem retraite juillet 2017. Ba may ñëw nag si école bi, benn classe laa fa fekkoon ñu tabaxoon ko, Cordapé moo ko tabaxoon, américain, Cordapé américain yi, avec participation ji waa dëkk bi, parce que temps boobu ñoom dañu jox 400 000, dëkk bi wut seen suuf, wut seen xeer, ànd ñoom liggéey ko ba mu jeex ak benn abri provisoire. 86 ba muy ñëw, loolu laa fa bàyyoon. Yàlla def na ba may génn école bi, bàyyi naa fa huit salles de classe en 2017, juillet 2017 ba may génn, bàyyi naa fa huit salles de classe yu fonctionnel.
Man maa ngi tudd Madické Sarr, affecté ici comme directeur d'école le 1er octobre 2017. Donc depuis 2017 ba juillet 2021, maa ngi nekk fii comme directeur de l'école élémentaire de Guidakhar. Donc di rafetlu accueil bi rek ak complicité bi am entre le village et l'école. Di wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla, loolu moo ñu indil ba ñu am ay résultats yu ëpp suñu njort. Donc résultat mënul am tant que ku si nekk, partie bu si nekk def li nga war a def. Te alhamdulilah, fekk nañ si benn tradition bi nga xam ni tradition école bu am xarma Yàlla bi nga xam ni ñëpp xam nañ ko si département bi. Donc nu war a ñëw continuer si liggéey boobu.
Ba ma ñëwee 1986, école ubbi, mu nekk ñaari classe dong, benn bi nekk CM1, moom laa fa jëkk jàngale, yóbbu classe gi CM2. Boobu am na benn classe bu fa nekkoon, mu nekk classe su CE2. Donc ba ma ñëw si école bi daal, benn classe CM1 laa fekk ak benn classe su CE2 moom laa fekk si école bi. Benn bi comme li ma la wax abri provisoire, benn bi nekk abri provisoire, benn bi nekk classe su Corlapé yi.
Waaw, alhamdulilah, école moom en général, ku dit école dit problème, parce que nous sommes là pour gérer les problèmes, nous sommes là pour régler les problèmes, pour apporter des solutions aux problèmes qu'on a trouvés. Ensuite pour consolider aussi liñ fi acquis yi ñu fi fekk, parce que loolu am si liggéey boo gis mooy da ngay ñëw fekk fa benn liggéey nga mën ko améliorer, fekk fa ay problème nga jéem ko solutionner. Mais ici mën nañ wax ni problème majeur, c'était un peu la mobilité de certaines populations, parce que tamit dañuy concevoir que la majeure partie des parents d'élèves ne vivent pas dans le village. Loolu dafa am benn impact bu ñu am ci éducation xale bi, wax ma laa nag ci suivi scolaire bi.
Bu dul problème local, amuñu woon problème boobu. Problème local la ñu am, fekk encore demande bi am solo, parce que ñu daan toog presque boo seeti su ma nee CM1 CM2, dañ daan toog recrutement dafa daan yéex, daañuy toog 4 ans sax école du am ndal. Te élèves yooyu yëpp bu jógee, bu ñu ñëwee, bu ñu waree dal, ñoom ñëpp dañoo bëgg a dal. Mu daan indi benn si âge yi du ñu maase, parce que daanaa damay obligé jël ko am 7 ans, daanaa jël sax ko am 12 ans, parce que xale bi waroon na dal waxtu mu war a dal dalu ko. Loolu moom problème moo doon bu gënoon am solo, moo doon problème local ak problème personnel bien sûr, parce que il faut nga am local, am maître bu ko jàngal. Loolu moo doon problème daal mu gën a rëy ba mu fi nekkee.
Ak bëri Njaajaan Njaay du ñu bokk benn ndey te bokkuñu baay. Njaajaan Njaay Boubacar Omar ko jur, Baraj Barka Mbaari boo ko jur. Dafa màgg ci Gànna, ñu fal ko Gànna ni Barka Mbóoj laaj ci néegu lokk faa du muy wéy moo tax dafa bëri caaka mbaar ak mu du faa dugg ak jigéen Mbóoj bëri caaka mbaar ci lokka bëri caaka mbaar dem Kajoor dafa Yaasin Tanoor.
Bi may joxe tuuti avant tout moo di revenu bi. Château bi depuis l'an 2000 la fi nekk, l'an 2000 la fi nekk. Bon, ñu ngi ci l'an 2021, presque def na 21 at. Durée château d'eau bi, spécialiste yi ñu waxoon ni 15 ans la war nekk, 15 at. Donc dépassé na 15 at, mu ngi si 21 at. Beneen bi moo di population bi si jamono bi nga xamante ni ñu ngi fi installé en 2000. Boobu temps population bi mu ngi nekkoon, population Guidakhar mu ngi nekk ay 1200, 1300 personnes. Jamono yooyu résidents yi ay 700 personnes bi, 800, 900 lu si ëpp, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Mauritanie. Mais depuis l'an 2000 ak léegi nekk na 21 ans, te 21 ans yi population bi yokku na, te installation bi fi nekkoon, même installation bi moo fi nekkaat.
Sonn lool, am nañu robinet waaye ndox mi doyewul. Balaa ñii duñuy am, ñii duñu am. Waaw, yemul si kenn. Ñi am na ñoo xam daañu ubbi, am ñoo xam duñu am ndox. Ñoo am ñoo xam ñoo mujj sax négocier, bu ñu juyee ñaari bidon, ñetti bidon, may ñi des. Bu loolu ñëpp luñ si jot, comme dëkk bi benn la, ñu mujj ku du ñaar ñett may sa mën du ñaar ñett. Xam nga loolu métti na. Ñu mujj dem dex, te dex ga léegi dafa am ñax, ñax mi dafa bare, lu nekk nga si dara wóoru si. Ñu dem léegi, bu ñu demee foofu takk ay bidon di xëcc di xëcc. Bu fekkee ndox mi bare na, mën nga am chance nga ñëw teel. Bu fekkee ndox mi bare, balaa ngay xëcc ba di ko wàcce day métti. Say ñaari bidon, ñetti bidon ngay xëccee balaa ngay wàcc, xam nga loolu.
Boo gisee ñu am rupture ndox, dinaa ñëw, dinaa ci. Boo gisee ñu am rupture ndox, ndox mi mënul satisfaire ñëpp, moo tax ñu def ko ñaari zone. Bu ñuy rootee tey, bu subaa ñële root. Am na ay temps bi nga population bi bëri, bu ñu bàyyi rek ñëpp di rootandoo. Mais boo gisee ñu def ko ñaari zone, ñuy root tey, bu subaa ñee root, pour ndox bu manqué bi moo tax. Bu fekkoon mu matale woon ko, kon du ñu bàyyi ñëpp root une bonne fois.
Kon nag Njaajaan Njaay mengeñ booy la doo. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon nag Njaajaan Njaay mengeñ booy la doo. Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, waay Njaajaan Njaay waalo booy la doo. Njaajaan Njaay Faatumata
Bu njëkk daan dem rooti dex ga, waaye bu njëkk boobu temps yoon bi dafa am yoon, amul woon ndox, amul woon dara. Da nga daan dem ba dex ga, doo gis ndox, doo gis dara, nga yóbbu sa paan, boo demee duy, yenu sa waa kër ñëw. Léegi nag dex gi ndox mi wàccatul, ndox heure bu nekk ndox maa ngi kii, amul nawet, amul noor, amul lépp, heure bu nekk ndox maa ngi dem. Moo tax léegi mu métti si ñun.
Bon, rupture bi nag actuellement ci fan yii canal bi ñu ngi ko arrêté. Am na ñoo xam ne jàngoro ay ndoxu douche ak yeneen ak yeneen. Bon, beneen bi dëkk bi am na surpopulation. Village bi encore am na ay kër sax yu yokkuwaat. Te comme waxoon naa 100 maisons, 100 maisons moo fi nekk, 150, 120 maisons moo fi nekk, mën naa ne 150 maisons moo fi nekk. Donc loolu yëpp daf si joué. Donc loolu suñu soog ñu am ay ñaari pompe sa dex, sa point de captage bi nekk 10 mètres cubes, bii nekk buy relevé, buy yéeg bi nekk 10 mètres cubes, comme ça benn bi 10 mètres cubes. Bon, li ma leen expliqué mooy loolu si côté boobu lu indi suñu rupture ndox bi. Bon, lii mooy tuyau eau brute bi. Kii moo jege dex bi, moo jege point de captage bi. Léegi benn pompe moo fa nekk, pompe bi presque 2 mètres cubes heure lay indi. Te encore solaire la, bu fekkee ni naajul, bu fekkee dafay daw 100, bu naajul dafay mën daw 100 wala 70 wala 80. Bu fekkee naaj bi ñëw na normal, mën na daw 100. Kon donc moom mu ngi dépendre si soleil bi bu bare.
Même robinet mbedd yi, robinet mbedd yi dafa métti, robinet mbedd yi dafa métti, ndax robinet mbedd yi mënul doyul dëkk bi, doyul dëkk bi. Dañu daan rang, commencé ko di rang fii ba boppu dëkk ba. Da nga daan fanaan sa rang, fajar nga daan jóg, boo jógee fajar teg say bidon, di teg ay xeer pour nga mën am ndox. Soo tegul xeer doo am ndox. Boo xëyee bu am ndox, pour nga am ndox ay ñaari bidon, ñetti bidon nga am, doyul nga dem. Da ngay mujj ñu takk sareet di dem fee, dem teenu xare. Sa bidon bu ne yaa ngi koy jëndee 100 francs, xam nga kooku métti na, ndox mi dogul. Boo ko jëndee 100 francs, yaay ñëw, boo ko yaa koy dogalaat, defaraat mu normal. Soo ko defaraatee genn-wàll bidon lay nekk. Kooku xam nga ne métti na.
Ci gannaaw Ganjool. Ma nga jaar say, ma nga jaar Bayaax ca saa Louga. Ma nga jaar say Sayle. Ma nga jaar Sereke. Ma nga jaar Bilindi ca gannaaw Podor. Jàll sa gànnaar ga, jaar Dimaro, jaar Butrafia, jaar Xomaat, jaar Nasara, fële ca géej ga. Di boobu ma leen wax, te ci nekk Waalo te dafa àll xànjar, ay waxam ne bi ci nekk fanweer jaam la ko xore, ñu bi wax Sande Wele moo ko liggéey. Moo tax Waalo bi ne ko ñagoon démb ñagu baati, moo tax Waalo kenn mu ci leen moom, Jolof mu ci leen moom, Kajoor mu ci leen moom, Gànnaar mu ci leen moom. Aliou Soumbara daa wax loggar yi ak kéegeeg yi ak jooji fan li génn. Waaw, ndax Barek Barka ak Barek Njaajaan Njaay du ñu bokk benn ndey te bokkuñu baay. Njaajaan Njaay Boubacar Omar ko jur, Barek Barka Mbaari boo ko jur. Dafa màgg ci Gànna, ñu fal ko Gànna ni Barka Mbóoj. Nag ci néegu loggar faa du muy wéy. Moo tax dafa Barek Caaka Mbaar ak Mudu Faatu ak Jigéen Mbóoj, Barek Caaka Mbaar ci loggar. Barek Caaka Mbaar dem Kajoor, dafa Yaasin Tanoor. Mu jël tay Yaasin, mu dem Waalo di seeye, seeye ko Waalo. Barek Caaka Mbaar dara sa Waalo di xeex ba ci Wakaam. Yóbbu Koyndoo Demba, yóbbu ko Waalo. Mu jël buri yirim mel ni Koyndoo Demba muy juus Waalo.